Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax yéen ñuy suivre seen sama xalaat. Di leen fàttali yéen ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag ñoom ni ngeen ko xamee, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Tey nag professeur, ginnaaw bañ la nuyoo ziar la, xam naa balaa ñu ñëw ci feebar bi ñuy fàttali tamit sa numéro yi ñu def ci écran bi pour ñi la soxla personnellement, ñoom ñoo tax, voilà, mais pas pour laaj ay question ci vidéo yi, voilà, parce que li nga war a leeral yaa ngi koy leeral ci vidéo yi, mais ñi nga xam ne peut-être dañ la soxla seet si la moo tax ñu partagé numéro yi, voilà. Numéro nag léeg-léeg nga partagé ko mu dem sax ba finalement indi la ay jafe-jafe.
Jafe-jafe, waaw.
Mais nag comme xas nañ ko def ba pare moom mënatuñ ko dindi.
Mënatuñ ci dara.
Voilà. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo ziar la, tey feebaru asthme lañ bëggoon nga ñëwaat feddali ko, donte defoon nañ ci ay vidéo sax, voilà, mais dafa xaw a yàgg. Léegi peut-être tam am na yu ci dolleeku ak ay yeneen xam-xam yu ci yokku. Mu nekk feebar boo xam ne dafa sonnal nit ñi nag, feebaru noyyi bu xaw a garaaw la. Ñu bëggoon nga leeral ñu feebar boobu mooy lan, ak tamit lan moo koy tax muy dal nit ñi, ak bu dalee nit ñi yan jafe-jafe la leen mën a indil, yooyu yëpp ñu xam ko. Après nag nga ñëwal ñu ci saafara yi, bu fekkee am na ay saafara ci deuxième partie bi ñu ñëw waxtaane ko, nga wax ñu lan mooy saafara yi ak nan lañ koy jëfandikoo ci wàllum gàncax ba léegi, voilà.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre ci Sama Xalaat TV. Waaw Pape, comme ni nga ko waxee rek, asthme feebar la bu doy waar. Feebar moom damay faral di wax ni yëpp a doy waar, bu ndaw amu ci. Ndax nit moom wér rek moo ko jig. Kon su feebaree rek du lu baax ci moom, ci wér gi yaramam. Surtout feebar boo xam ne nag ni nga ko waxee mën na sax yóbbu nit ki àllaaxira, maanaam feebar la buy faat. Donc donte neexut a wax sax, mais tamit dañuy leeral rek daal. Donc kon feebar boo xam ne mën na faat doomu aadama nekkatul feebar bu ndaw, donte damay faral di wax ne feebar bu ndaw amul.
Dëgg la.
Mais asthme dafa garaaw Pape. Li tax mu garaaw mooy feebaru problème mu noyyi la. Comme feebaru noyyi yi ñu fi doon waxee, problème difficulté de respirer. Te képp ku am problème mu noyyi rek, parce que noyyi mooy nit, nit bu noyeetul rek daanaka mën nga ni nekkatu fi.
Dëgg la.
Donc ku amee jafe-jafe noyyi nag mën nga fa jaare. Donc moo tax mu nekk feebar bu garaaw. Mais feebar la boo xam ne ci poumon yi, mooy dënn bi, maanaam mën nañu wax noonu, fa la feebar bi nekk, nga xam ne nit ki day am difficulté respirer. Lu tax muy am difficulté respirer, maanaam lu tax muy am jafe-jafe noyyi, mooy que ni am na bronche yu nekk ci dënn bi. Bronche yooyu ñooy contracté wu. Mais bu ñu contracté woo nag dañuy empêcher air bi mën a jàll, dañuy empêcher respiration bi normal. Léegi bu ñu contracté woo nag, respiration bi waroon a jàll dootul jàll. Léegi bu ko defee nag nit ki day am problème respirer, day bëgg a jàll, day bëgg a dem te du dem. Exemple, xaw ma nag su ma ko doon définir noonu la wala déet. Mais mi ngi mel ni embouteillage rek ci circulation. Nit ki war a ñëw jàll dem, mënta jàll. Xam nga day am di dafay yàgg, exemple. Noonu la demee. Maanaam nit ki nooyi bi dafa war a yomb. Nga war a ñëw nooyi normal. Léegi bu demee ne ba mënutoo nooyi normal, nooyi boobu mooy am problème, ay difficulté. Loolu la ñuy wax, daanaka mën nañu wax ni asthme la. Donc asthme en général problème mu nooyi la daal. Léegi nag mu am asthme bu ñuy wax asthme allergique. Lu ci bëri nit ñi dañ koy jëlee ci allergique, maanaam nga allergie dara. Sa yaram nanguwul dara en général. Donc yu mel noonu mën na indi asthme. Mais tamit leneen li ko mën a indi mooy que ni mën na nekk maladie héréditaire en général. Maanaam feebar la boo xam ni du wàlle ci nit ak nit, maanaam mënoo toog ak nit rek nga wàll ko asthme. Wala ngeen bokk lal, wala ngeen bokk di lekk, wala nga bokk di naan, wala mu naan ci pot nga naan ci nga wàll ko ko, loolu mënta nekk. Donc maladie la boo xam ne mën nañ ñi dañ koy donnante, maanaam ni ñu koy amee lu ci ëpp daal mooy nit ki da koy am ay fekk parent am nañ ko, ay waajuram am nañ ko, loolu la ñuy wax maladie héréditaire. Léegi nag toujours dañ koy faral di wax ci maladie héréditaire boobu dafay am toujours benn problème bu ndaw bu si nekk bu ñi nga xamante ni xamuñu. Mooy que ne toujours dama koy joxe exemple, man damay am doom, man awma asthme exemple. Ma am doom, sama doom am asthme. Léegi su ko defee dama naan koy xaw ma foo ma toppeek sa asthme bi. Xaw ma foo jëlee asthme, sa famille bi kenn amu ci asthme, yow nga am asthme. Fekk yow papa ji am nga asthme. Mais sa asthme dafa nëbb, day nelaw.
Feeñul, boo xam ne musulaa daaneel, mi ngi ci yow. Wala boog sa maam, maamam moom ki am asma, wala maamam amoon na am ko te moo musu koo daaneel xëy na. Donc foofu la ñuy wax ni nit ki asma bi fu mu ko jëlee. Famille bi yëpp moom rek moo ci asma, exemple. Fekk famille bi asma nañ, mais ñoom seen asma du leen daaneel, musu leen a daaneel. Xaw ma ko yaa ngi comprendre li ma wax wala déet, Pape? Donc loolu la ñuy wax le gène est récessif. Gène bi bu récessifee, mooy que ni yaa ngi doomu jàngoro bi, mais mi ngi nelaw ci sa biir yaram. Yow mi mu dal xamoo ko. Mën nga koo dunduwaale 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, ba 90 ans, ba deewaaleeg moom te fekk yeewul. Léegi nag nga am sa doom, sa doom boobu feebar bi yeewu ci moom.
D'accord, je comprends.
Comprendre?
Waaw.
Léegi loolu la ñuy wax le gène est récessif. Léegi mu amaat beneen bi nga xamante ni moo gën a dominant. Mooy que ni man am naa asthme, mais sama asthme léegi daaneel na ma. Mi may daaneel toujours. Ma am doom, doom ji am asthme. Ñu ni papa jee ko wàll. Wala yaay ji moo ko wàll.
Ko wàll.
Wala man sama papa amoon asthme, samay doom, man awma asthme, mais samay doom ñëw am asthme. Ñu ni maam jee ko.
Maam jee, si maam ji lañ ko jëlee.
Waaw, parce que gis nañ ni boobaa, gis nañ ci famille bi, xam nañ ni famille bi am na ñu am asthme. Léegi loolu la ñuy wax le gène est dominant. Gène bi dominant la mooy que ni nit ki moom am na asthme. Léegi nag mën na ko wàll njabootam wala sëtam wala yu demee noonu.
Waaw waaw waaw
Loolu léegi noonu lay demee. Léegi bu ko defee nag parfois, Pape, man mën naa am asthme, am ay doom. Ma am juróomi doom. Kenn du ci am asthme.
D'accord.
Wala asthme du leen daaneel. Xëy na ñoom les gènes, xëy na c'est récessif ci ñoom.
Waaw waaw waaw.
Mais man it mën naa am asthme, asthme di ma daaneel. Ma am doom. Ñii am asthme, ñii duñu am asthme.
Kon daal day dépendre si yaramu nit ki daal.
Waaw, mën na nekk, mën nañu wax loolu. Léegi ñii asthme bi mën na leen di daaneel, ñii du leen daaneel. Wala ñii mu leen di daaneel daaneel bu fort, ñii mu leen di daaneel ndànk-ndànk rek. Comprendre?
D'accord.
Léegi même li ma waxoon tamit day ñëwaat, même man mën naa am asthme, du feeñ samay doom, kenn du ko ci am. Samay sët ñëw am asthme. Donc gis nga, donc ñaar cas yooyu daal moo am. Xaw ma nag li may expliquer leer na.
Mais il faut moom daal traçabilité.
Waaw kay, foofu ñu noonu.
Léegi nag ci wàllu mandarga nii lu externe loo xam ni daal nit mën nga koo seetlu ne am na luñ ci mën a nga xool nit rek nii, muy am lu muy def, loolu signifié ni daa am asthme, ndax loolu am na?
Waaw, si am na. Asthme moom, symptômes yi ci njëkk mooy que ni bokk na ci sëqat. Waaw, am na ñoo xam ne buñ seen asthme daaneelee dañuy sëqat.
Waaw waaw.
Am ñoo xam ne seen asthme bu leen daaneelee mooy lépp la moom. Asthme moom li ñu ciy wax mooy crise d'asthme bu amee mooy difficulté respiratoire, bu ñu nooyi da nga leen di yërëm. Ngay gis ni ñuy xeexatee, ni ñuy nooyee, day seen dënn bi sax day yéeg ak a wàcc. Nga gis ni foofu dañuy am difficulté respiratoire, noo gi day aju exemple. Nga gis foofu la wala muy fatt exemple. Donc loolu mooy difficulté respiratoire. Am na ci ñoo xam ne non seulement dañuy am difficulté respiratoire boobu, mooy dañuy am jafe-jafe nooy boobu, mais day ànd xiic noonu nga xam ne bu ñu nooy da ngay dégg naa xiic.
Waaw, def bruit.
Di def bruit bi, di def xiic, di def xiic noonu. Donc loolu boobu tamit bokk na ci bi nga xamante ni ci symptôme yi la bokk, mën na daaneel doomu aadama bi. Donc am na ñoo xam ne dañuy am difficulté sax parler, wax, maanaam bu leen asthme bi daaneelee, pour ñu wax problème la, duñ mën a wax. Am na si ñoo xam ne mën na leen a jàpp aussi ba ginnaaw gi di metti, douleur ci ginnaaw gi nii day metti ba noonu ñu difficulté boobu ñuy nooyee day metti ba jàpp ginnaaw gi, ginnaaw gi di metti waale. Am na ci ñoo xam ni dënn bi mooy xasan. Day mel ni nii bu ñuy am difficulté boobu day mel ni il faut ñu wokk fii daal, dënn bi di xasan wala ginnaaw gi sax di xasan. Nga xam ni foog ñu koy bëgg wokk wala demee wala ñu koy wokk wokk bu metti. Donc loolu aussi bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy am symptômes yi. Am ñoo xam ne duñ mën a dox.
Waaw, parce que oxygène bi doyul.
Bu oxygène bi doyul, duñ mën a déplacé wu. C'est-à-dire tey ni ma la ko mën a waxee, su ñu leen doon yóbbu hôpital, il faut pour ñu dem ci buntu kër gi, soit dañ leen di yëkkati, wala bokk dañuy dox di taw toog. Diggante buntu kër gi kër gi rek laa wax de.
Waaw.
Waaw, am na ci ñoo xam ne sax maanaam pour jóge seen lal dem ci seen salle de bain day metti ci ñoom.
Dëgg la,
duñ ko mën, dañuy sonn, diggante boobu duñ ko mën a dox. Donc difficulté de marche boobu day am. Donc yooyu moom bokk na ci symptômes yi nga xamante ni moom boo ko gisee rek di nga xam ne kii dafay amee asthme. Loolu moom mooy symptôme yi.
Dëgg la, loolu yaakaar naa leer na. Léegi nag conséquences yi mën a jural nit ki nag lan la? Maanaam nit am asthme pare négliger ko.
Waaw, conséquences yi moom lu ci bëri dama koy faral di wax ni li mag ñi dañ koy léeb, dañ naan ku amee asthme da ngay gudd fan.
Ah, effectivement, dañ koy leeralal nit ñi pour ñu xam. Xëy na waxoon nañ ko ci vidéo yi passé. Gudd fan bi nekkul ni ku am asthme da ngay am 90 ans wala da ngay am 100 ans wala da ngay am 70 ans. Non, du loolu. Gudd fan bi, xam nga mag day léeb.
Waaw.
Olof dañuy léebu. Maanaam xam nga crise d'asthme ki mu daaneel mu mucc deewul, maanaam mu daaneelaat ko deewul, mu daaneelaat ko deewul, ay yooni yoon ñu ni ki gudd na fan, exemple.
Waaw.
Xam nga yaa ngi comprendre wala déet?
D'accord, waxin la quoi.
Waxin la kay. Léegi nag loolu tax ñu naan ah, ku am asthme da ngay gudd fan. Mais gudd fan bi nekkul ci loolu, ci lii ñu ngi ko wax noonu la demee.
D'accord.
Benn médecin nee na ma yenn saa ñoom Dantec mën nañoo toog nii wàccee malade ci taxi bi bala muy egsi ci ñoom mu dee.
Waaw.
Mu faatu ndax fatt bi.
Dëgg la.
Donc kon maladie buy rey la. Bari na ñoo xamante ni dañ fay jaaree dem.
Wala ñu am temps defal ko oxygène rek diggante bi.
Waaw.
Fekk li mu fi toog nooywul daa yàgg.
Nooyi da yàgg, waaw. Donc loolu tamit xam naa ni dinañ ko expliquer waat ci beneen partie bi ci solution yi. Pour ñi am asthme aussi, bu leen daanelee ñuy dem, bu ñu demee kër docteur, dispensaire bi leen gën a jege, pour ñu monter leen masque bi. Su ñu eggee du ñu rang. Asthme du rang. Pour tamit nit ñi xam ko quoi. Pour ñi am asthme xam ne bu ñu eggee hôpital du ñu rang.
Ñu koy signalé wane ni Indoo médecin malade normal.
Ñu koy signalé. Waaw.
Mais malade bu am asthme nga indi.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga dugg.
Ñu bàyyi la nga dugg. Soo ñëwee ñoom médecin xam nañ ko sax, dañ koy jël direct en charge. Mais nag bu fekkee ne nit ki xamu ko, mën na ñëw naan ko mujj ci toog ci rang bi di xaar. Non, non, bu amee asthme, crise d'asthme, bu demee dispensaire du rang. Mais nan dem rek signalé ko. Waaw, bu ko signalé rek dañ naan ko na ñëw wala ñu nekk ànd ak kii. Même médecin bi sax parfois bu génnee gis ko dina ni ki ànd ak kii ñëwal. Mais kii seetaan vidéo bi moo tax ñu wax te xamu ko. Xëy na ñi am asthme ñu bëri dinañ xam loolu lii may wax. Mais su fekkee xamoo ko, nga am ko am asthme wala yow sa bopp nga am asthme, boo demee dispensaire direct dugal ci bureau médecin bi wala infirmier bi, chef de poste bi wala infirmier bu fu mën a jege, ni ko dama ki may amal kii la. Ñoom dañuy bàyyi lépp lu ñu doon def ñëw dem sampal la masque bi, continuer waat seen consultation, parce que kooku foog ñu sauver ko quoi.
Question de vie et de mort la.
De mort la.
Jar naa leeral parce que man mii xaw ma woon loolu.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Te lu baax la loolu.
Waaw, c'est que am na ñoo xam ne dañoo bëri complexe, dañuy ñëw rek commencé rang ko mujj wala nangam. Xam nga dispensaire moom da ngay rang, c'est normal. Mais asthme moom du rang. Waaw, loolu jar na Quoi, baax na xam, waaw.
Baax naa xam. D'accord, loolu yaakaar naa kon leer na. Kon professeur, fekkee am na loo ci bëgg dolliwaat, ñu boucler ko vidéo bi. Après ñu jox ñi rendez-vous ñi seetaan ci partie solution yi, incha Allah.
D'accord, comme ni ñuy wax rek Pape, feebar la boo xamante ni comme que de vie et de mort la, feebaru fatt la. Donc jërut négliger. Am na loo xam ne tamit médecin yi duñ ko nangu, mooy que ni boo ñëwee sax dañ la koy wax. Nga amee ku amee asthme nga bàyyi ko ci kër gi ba ngoon wala ba suba, nga da ko yóbbu hôpital. Bu ko daaneelee rek yóbbu ko. Ñu sampal ko masque bi. En général masque yi du cher noonu. Donc xam nga Sénégal nag ñu bëri moom, surtout ñun ñi dëkk ci banlieue bi, pauvreté moo ñuy rey ba nga xamante ni yow 5000 francs ba nga fay fert wala 7000 francs yi sax yaa ngi koy xalaat.
Dëgg la.
Bu fekkee sa loxo jotul sa ginnaaw, tax nga koy xëy di ko toog di ko baxalal ay xobi mango yu kenn xamul, fekk yóbbu ko dispensaire ba pare rek. Sama moom beneen mbir la quoi. Donc ku am asthme rek, fu mu ko daanelee crise d'asthme moom dispensaire. Waaw,
Parce que am crise asthme soxlawul traitement.
Waaw.
Fayu jooni jooni la soxla.
Jooni Jooni la soxla.
Waaw, jooni jooni.
Kooku dañ ko war a sauver. Parfois dama ciy xuloo ñu bëri, ngay gis ku naan la pompe bi boo ko jëlee baaxul, da nga koy yàgg di jël. Mais pompe bi ki koy jël, circonstance bi mu nekk, Dañ ko war a sauver, defal ko pompe bi pour mu mun a dund.
Jooni jooni.
Sinon mën na fa jaaree dee. Loolu moo tax en général.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag boo ko defalee pompe bi nag, affaire bi wàcc nag, nga da ko traité wala nangam ak nangam.
Dëgg la, waaw.
Donc loolu day am quoi.
Ah, parce que loolu tam lu mat a leeral la.
Waaw.
Parce que di traité nit asthme un mois, jox ko ay garab ba mu wér, mooy ki am asthme te amul ay crise, mais am na asthme. Nga traité ko ba mu wér. Loolu jotewul ak ki am crise nga xam daa fatt nii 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 mënul nooyi.
Kay, Waaw.
Su ko defee 10 minutes day dee. Kooku pompe bi rek la mën a xëcc.
Xëcc.
Loolu denc ci saa si.
Waaw kay, jeex na ma
Loolu yaakaar naa bokkul, affaire yi bokkul la de.
Bokkul, bokkul.
Waaw.
Ñu bëri na dañu yaakaar ne pompe bi foofu foo ko jëlee day yokk sa asthme nangam, bàyyil pompe bi baaxul, fekk pompe bi moo lay sauver de.
Waaw.
Moo lay sauver.
Crise moom moo ci mën dara.
Waaw, keroog am na benn waay bu ma ko mos di nettali, nee na ma dañoo jógee ci voyage, xaw ma ay Kaolack, xaw ma côté yooyu, dugg ci bus yi. Da am benn femme bu daanu crise asthme. Mais dañoo mujj ñoom gaare bus bi, xam nga transport en commun la.
Waaw.
Jël Jakarta ci guddi gi di wër pharmacie pour am pompe, wutal ko pompe bi ñëw di kiyal ko.
Waaw.
Waaw, gis nga.
Te buñ pompe bi ñëwee buy xëcc rek. affaire bi mel ni dara mosu koo dal.
Dañ ko ñëw rek Waaw, moo koy bi ñu xamee ne asthme la. Gars ñoom ñoo jël seen xaalis sax di wuti cek-cek dem wëri pharmacie ñëw jéem ko sauver. Bus bi taxaw xaar.
Xam naa tam ku am asthme tam muy gànnaayoo pompe asthme.
Kay, loolu bëggoon naa wax ci solution yi. Waaw, mais Noonu lay demee. Kii amee asthme toujours moom buy voyager war na jël ay, bu fekkee dafay kuy utiliser pompe la, war na ko yóbbaale. Bu fekkee ay garab la, war na ko yóbbaale. Toujours moom.
En cas.
En cas, waaw. Surtout Pape, buy dem fu tànk, ay màggal Tuuba, même bu dul màggal sax, wala gàmmu Tiwaawan, wala yu demee noonu.
Parce que nit ñi day bëri, poussière bi Voilà.
bëri, poussière bi bëri. Te foofu day tàng. Même am na ñoo xam ne seen asthme bëggul tàngaay. Donc bu ko defee ñooñu normalement dañoo war di gànnaayoo seen bagage, seen i matériel, mooy seen pompe ak seen i comprimé ak seen i sirop yu demee noonu.
Kii am asthme sax, yaakaar naa dafa am yoo xam ne waru ciy dem.
Wër waa kay, waaw.
Rassemblement bëri nit. Loolu la fii dafay bëri poussière. Ay gàmm, ay màggal, ay daaka, nit ñi dañuy bëri, day tàng, poussière bi day bëri. Yooyu kii asthme mun nay bàyyi ba dara xewul, mu dem def ziaram tranquillement.
Effectivement.
Waaw, bañ di dem ci rassemblement yi. Parce que nit tamit da nga santé avant tout.
Avant tout.
Bala nga naan naam, da nga faa nekk.
Waaw, noonu nag Pape nag, loolu moo ñu sonal nag. Moo tax li nga wax ni c'est très important. Moo tax ay màggal Tuuba, ay gàmmu Tiwaawan, nga xool sapeur yeeg kii di sonn. Parce que ñu bëri yooyu fa la leen di attaqué.
Waaw, dañuy wéradi ba pare forcé ñëw.
Forcé dem.
Si.
Léegi bu ko defee yow tàngaay beeg saxaar seeg waañ bi ak dox yu bari yi ñuy dox, parfois am na ñoo xam bu ñu eggee fu ne la ñuy bëgg a dem. Donc yooyu day déclencher yenn feebar yi quoi.
Dëgg la.
Surtout.
Dëgg la.
Donc loolu daal lañ ci doon sànniwaat quoi.
Ndeysaan, waaw, loolu leer na. Yal na Yàlla may dégg ak topp rek.
Amin, amin, amin.
Yàlla saafara ñi nga xam ñëpp dañoo am asthme.
Amin.
Ci barke Yonent Kon professeur, ñu ngi lay jaajëfal.
sallallahu alayhi wa sallam. Ok, merci.
Di jox rendez-vous ñu ñuy suivre ba vidéo bi di ñëw nag, mooy vidéo solution yi.
Solution yi.
Ñi nga xam dañoo asthme, ay traitement yi nga xam ne am na ci wàllum gàncax. Loolu lañ ci mën a baaxee rek. Après Partage ko ak ñoom.
Inch'Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci.